Gannaaw bu ñu jàppee yenn ci seen ay naataango, waa PASTEF ak waa FRAPP France Dégage fas yéene woon nañu amal ab ndoxub ñaxtu niki tey ci àllarba ji ca Place de la Nation. Ña dëkkee ca bërëb bi ak ña fay jaay bañuñu ñu amal fa xew-xew.
Comme fii la ñu falee président yi, fii la ñuy follee président yi, mun nga ñëw wax li la neex, wax li la metti, jóg dem sa yoon, mais doo ñëw di yàqal yeneen doomu réew. Loolu kenn du ko def, rafetul. Ñu ñëpp ñoo bokk réew mi, nañu xool nu ñu ko defaree. Ku nekk li la metti taxaw ci fula, ci fayda, mais bul gaañ, bul yàq.
Fii bu amee, saa yu amee marche, ñun jeunes yi Colobane mobilisé woon nañ pour marche. Saa yu amee, ñu jël suñuy barrière teg ko suñuy bopp koñ pour benn manifestant dugg fi. Mais dem nañ ba xool ba si biir tamit, xam ne tamit ñiy manifester am nañ droit manifester fi, mais tamit homme de tenue yi war nañ xam ne tamit citoyen am na droit marche, am na droit marche, am na droit bu amee lu ko met mu taxaw si bërëb bii di l'Obélisque, parce que lii bërëb bi pour loolu la.
Manifestation dafa bokk ci àdduna bi, dafa bokk ci li ñuy wax càtti réew meeg yooyu. Kon ku ko demandé it am nga droit demandé ko. Ku ko bëgg a def it man nga war nga ko mën a def. Mais dafa am ñun fi tegit ñoo xam ne ñoo yor kaaraange réew mi tam. Ñooñu it il faut ñu déggoo am seen biir. Ñooñu seen lo seen dëgg lan nekk, mais ñiy manifesté wu seen dëgg lan ne.
Naam, dàkkuñu xew-xew am fii, waaye ñii de ñu ngi ñuy xamal ni saay su bu li ni mel amee, coono bu metti la leen di andil.
Bu yar manqué rek moo indi problème yi am, ndax nit ku gaare otoom, dëkk fi mu dëkk, yoonam newut ci manifestation bi. Yow nga ñëw waroon a dem ca manifestation, ñëwoo, nga ñëw wéeru ci oto jàmbur, noral ko, naan seen yi ni naan bàyyi ko fi. Yooyu it bokku ci yar. Te gis nga, nit du bàyyi ma nit bu fu mu dem fekk mu set, bu fay jógee da ko dafa war a set.
Lacrymogène ñi ñuy dóor nii, yaakaar naa année 2010 2011 sax dajuñu lacrymogène yooyu, parce que yii gaz toxique bu si nekk dafa fort, ba pare day sonal xale yi. Ñu fi mu nekk nii, bu tàmbalee rek kenn du am jàmm. Gisoo barki de moo njaay ci kër góor gi nu mu mel. Dunduñu jàmm daal, ñun dunduñu jàmm. Xëy na ñu ngi suñu dëkk, mais centre ñun ñoo ngi dund jàmm. Jafe-jafe yu métti la ñuy dund. Dem nañ ba léegi nag mënatoo tee benn manifestant.
Fii mooy Sénégal, donc fii la ñuy fale, fii la ñuy follee. Waaye ku mu munti doon ci réew mi, li la neex wala la naqari, fii nga koy jooytoo. Donc fii mooy place de l'Obélisque. Donc ci biir loolu tamit daam ñoo xam ne ay doomu réew la ñu comme ñoom, ni ñu fiy jooy, ñu fiy liggéey à côté, teg suñu parking di liggéey. Donc souvent nga gis ñu ñëw jël ay xeer sànni, tojol ñu, yàqal ñu. Waaw, yàq ay oto. Souvent daf ñu arrivé, dañu si ay préjudice yoo xam ne day metti trop. Ñu ñëpp ay doomu réew mi lañu. Soo ñëwee di kaas li la metti, kaas ko ci harmonie, kaas ko ci fulla, kaas ko ci fayda, te doo tooñ kenn.
Saa bu fayu amee rek jafe-jafe am, ndax gis nga ko lu mel ni cité kër góor gi ba fa lalee amee, ña fa dëkk seen yoon newu ci. Da ngay war a xëy sax ñu dele contrôler yow foo bokk, te yooyu daa mën a ñàkk. Réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, nan ko jéem, nan jéem a teg réew mi ci yoon rek. Dana jafe nag, ndax lii fi am yëpp ay histoire la rek yuy dellusiwaat, yàgg na nag.
Damay wax état pour mu gën ñu mën a jàppale quoi, parce que ñun tamit ay jeunes lañ. Ñun dëkk gis nañ dëkk bi nu mu demee nii. Ñun sonn nañ carrément, ñun les jeunes, parce que sonn nañ carrément. Fépp foo gisoon ni tëjukaay ak feebar bi nekk fii, rassemblement boo koy bañ, da ngay wàccee tension. Mais boo yëkkatee tension rek, rassemblement dina am, parce que nit yi nit kese lañ. Bu ñu meree rek fudd doomu aadama bu mer rek wane sa bopp. Ñooñu ñuy jàpp noonu, mais nañu xool lu gën a l'essentiel.
File nag ci Place de la Nation, lépp ngi tekk tekkaaral. Ci ak seetlu, takk der yi lañ fa mën a gis ci ak lim bu takku ngir rekk fexe askan bi sàmmonteeg ñàkk dajaloo yu ñu fay aaye. Ci xibaar bu mujj, Pastef ak FRAPP ñi waroon amal ndoxub ñaxtu mujj nañ ko dàkk ba 2 fan ci weeru mars bi ñu jëm.